كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala muhammadin. Barki borom Tuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi nuyu bu baax di siyaare suñu kilifa docteur Balla Mbacke Mboup, di nuyu sëñ Fallou Fall ci caméra bi, di wax ne ñi ngi fii ci Kaolack, jàkkay Murit, tey ci concept topp tànki sëriñ bi. Ñëw fi nag di gëstu yu am solo yoo xam ne ñu ngi fi fekk njabootuk sëñ Touba képp lañ fi fekk, di bokki sëñ Balla. Kenn ci ñoom di sëñ Modou Ka, di sëtub sëñ Moussa Ka, ñu fekk ko fi ci jàkk ji nga xam ne jàkk ju am taarix la, ak mbokki boppam yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk. Ñu ngi siyaare baayam bi nga xam ne moom lañ fekk ci kër gi. Di wax rek ne sababu dikk gi moom mooy gëstu ci mbirum sëriñ bi, fexe ba xool la gën a ruqe te taalibe yi war koo xam, ñu indil leen ko. Lii nag da cee bokk. Xam naa bu ñu joxee sëñ Modou mu nuyoo, bu ko defee ñu soog a dugg ak moom ci laaj yi, ñëpp danañ xam lan mooy yitte ji waral jotaay bii ni ñu ko defee nii. Ñuy fàttali nag ne tey jii la 24 ci Ramadan atum 1443 ci ati gàddaay gi, war a tolloog la fi 26 avril 2022. Kon balaa ñuy gën a yéex rek, dañuy jox sëñ Modou nuyu ko ci turu Khidma 28. Sëñ Modou, asalaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Sëñ bi, noo ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen dalal jàmm ci seen dox bi ngeen xam ne yéen a ngi koy dox, muy dox bu am solo. Di ñaan Yàlla ni ngeen fi agsee ci jàmm, bu ngeen fi jógee Yàlla ngeen àggaat ci jàmm, te sëñ bi leeral seen lépp biir ak biti ci barke Borom Touba. Sëñ Alaaji Balla, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, yaa ngi ñi nga àndal, jërë ngeen jëf.
Sëñ Modou, waaw, sant nañ baax. Laaj bi ak tontu li méngoo na. Xam naa dañuy bàyyi rek nga dikkal ñu tuuti ci sa jëmm rek ba ñuy teewlu xam noo bokkee ci sëñ Moussa Ka ci nu gàtt rek. Bu ko defee ñu sof la, ñu sof ko ak laaj. Laaj bi nag moom mooy li waral jotaay bi, li waral fulku, li waral ñu ci tudd Kaolack jàkkay murit. Loolu moom day doon benn laaj boo xam ne boo diggee ci sa jëmm rek dañuy daal di tarixe saale rek. Bu ko defee nga duggal ñu ci loolu, ñu mën a njëkkanteeg waxtu wi, incha Allah.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Waaw, ci loolu nga wax, Kankarob naan ak Móorek Baaba, Yuga ak Bilaali, ñooñu ay maami kànka lañ yoo xam ne yenn maam rek lañu. Foofu la Serigne Moussa Ka bokk, mooy sunu geeñoo ñun ñëpp. Dëkki kànka yi nga dégg yëpp, muy Ndillikeek, Kànkaak, Daqaaru kaak, Guy Meew ak kànka yooyu yëpp, genn kànka gi rek la. Li seen mbir nag diir bu jamono mooy jàng alxuraan ak jàngale ko ak bëgg lu baax rek, ci lañ mas di nekk. Ñoom ci loolu rek lañ leen xamee. Ki ci gën a siiw nag di sëñ Moussa Ka, nga xam ne moom werekaanu sëñ Tuubaa la woon. Moom ku ci siiw la ci yi mu doon def ci ay way ci arab ak wolof. Man nag maa ngi tudd Mouhamadou Kabir Ka. Waaw, Modou Ka lay rek la ñuy wax wala Mouhamadou Ka, waaye bu dee ci cosaan nag Mouhamadou Kabir Ka mooy sama turu mag. Juddoo Njaaréem 1968, jànge kër sëñ Mor Mbay Cissé ab diir, jàng ci ëtt yu bari ca Njaaréem. Baay Abdou Ndiaye Daare Kaamil jàngal ma maanaam li ñuy wax majalis lu bari. Kër sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana it, kër sëñ Bas Dieng, fu ci bari daal Toog naa fa doon jéem di ndam na bi di jéem a xam dara ci alxuraan ak xam-xam. Bi Yàlla defee ma am ci li ma ci amakus néew, sama sëriñ xam ko di sëñ Abdou Baaxi Mbàkke mu sëñ Xaasim Mbàkke ca ngin gi neew, dal di may jël 92 yóbbu ma ca daara may di fa jàngale alxuraan. Ca biir njàngale moomee sax biñ tàmbalee fulku bi fa laa daan jóge di ñëw di ko taxawee ba Yàlla def mu yawi ma. Waaw, kon nag foofu daal lañ tàmbalee mbir mi ci 2010 ci man, waaye 2009 lañ ko tàmbali woon ñoom. At mooma moom ñëwuma woon ndax yëgooguma ko woon itam, waaye ci lañu waxtaane pour dugal ma ci, ma ñëw 2010. Booba ba léegi nag Yàlla def na ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax, ndax ci ndigal lañ koy defee. Waaw, bu ko defee nag lii nga xam ne mooy fulku, buñ bëggee wax mbirum cosaan la, xam naa gone nañ ci lool, ndawe nañ ci lool, waaye nag liñ ci dégg ak liñ ci jot a fekke ak liñ ci jot a xam ak liñ ñu ci xamal daal mooy fulku ci boppam, sëñ bu mag bi ci boppam moo ko daan jàngal boppam ca njaareem. Fam daan toog di ko fa jànge ba tey foofa it fa lañ koy defee, moo ko daan defal boppam. Ba yàgg jamono agsi mu jox ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mu di ko ko defal. Nee nañ ma sax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bu koor jub si waa ku ko yoreel, ku mu yoreel bor da nga naan mooy boo jege ko, ndax xam ne sëñ Tuubaa na ko jox loo xam ne ci koor gi kenn du xam nu mu toll, ndax fulku bi mu koy jàngal jàkkaarloo moomu di ko jàng. Bi Yàlla defee sëñ bi dem Touba, sëñ Basiiru continuer ak moom loola noonee mu ko doon defee rek, noonu lañ ko doon defee ba sëñ Modou Lamine dooleem xaw a wàññeeku, doomam di sëñ Tafsir Diop di ko jàng, doomam sëñ Tafsir Diop di ko jàng. Moom it bi nga xamee ne Yàlla def na mu dem, moom fan wi dafa taxul mu gudd, ndax bu ma juumul mu ngi nelaw ay xam naa du sori 75 76 yooyu. Waaw, yooyu yëpp nag daanaka déggandeem laa ci am, waaye li ma fekkee man mooy 78 laa njëkk di seetaan fulku bi man. Boobu sëñ Moustapha Bassirou mooy ñëw toogal boppam ca mbaar ma, boobu suuf la woon noonu rek ñu toog, nit ñi daawuñ bari, daanaka liñ daan ëppee lii du bari, ndax xam naa booba des nañ koo xamee, xamee guñ ko woon nii ñu ko xamee. Bu ko defee jamono yooya, ah wax dëgg itam sama xel jàppatu ña ko daan jàng ca yooyu jamono, waaye am na ca boo xam ne daal Muntaqa Gueye bokkoon na ca 78, waaw 78 79 80. Foofa nag ba 92 bi may jógee Jurbel moom tàddewuma ko. Jamono yooyu nag sëñ Gajaga, Alaaji Gajaga moo ko daan jàng, moo daan jàng fulkul masoon bi. Bu jàngee ba noppi sëñ Muntaxa mooy jàng xuraaniye bi. Loolu moom ay at yu baree baree bari laa ko fi teewlu, muy 80 ba 92 yoo xam ne maa ngi teewlu loolu moom. Bi Yàlla defee ak jaga di dikkal ko moom sëñ Alaaji Gajaga, sëñ Gajaga mii daal di koy remplacer, defe naa mbokk la ci moom, doomam la wala doomam la, waaw. Bi mu jëlee barabam palaasam, léegi nag Yàlla def jamono yooyu Abdoulaye Jaxumpa ñu sëñ bi daal di ko ci jox ndigal moom it, ñoom ñaar ñu séq masoon bi. Nde masoon bi moom sëñ Alaaji Gajaga rek moo ko daan jàng, moom rek moo ko daan jàng, kenn daaw ko ci aw. Ni nga xamee ne Muntaxa Géey buy jàng xuraan bi kenn du ko ci aw jamono yooyu, loolu laa fekke naa ko at yu baree bari, wax dëgg Yàlla. Lii moom doon na lu ma fekkee te xam ko, waaye daal ci gàttal fulku doonoon na liggéeyam sëñ bi ci weeru koor ci njaarim. Waaw, ab liggéeyam la woon lool, da ko daan taxawe bu baax a baax, saa yu takkusaan jotee rek da koy taxawe, daan ko defal boppam ni ma leen ko njëkk a waxe. Bi mu demee ba xam naa yi fi xat, sëñ Modou Lamine Diop di ko defal. Kon nag fulku cosaan la loo xam ne cosaan lu bàyyeekoo ci boromam la, muy Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moom lu ma xam la, ndax dama koo gëstu bu baax a baax ba mu leer ma nañ. Ah, fulku nag di téere bu yéeme, ndax jamono yooyu dégg naa ku tedd ki buñ ko jàngaa ba noppi mu fab ko dugal ko ci gaal teg Denc. Gaal gee fulkoo ca ne rek lañ ci daan amee. Gaal gee fulkoo ci ne. Waaw, gaal gee fulkoo ci ne rek. Waaye nag génne ko di ko lañ-lañee moom amutoon booba. Waaw, nee nañ itam léeg-léeg mu jekki-jekki rek duy lu paanu ndox, dal di génnee fulku bi, tiimale ko ci ab diir, dal dugalaat ci gaal gi ne naan leen. Loolu nag mbir la. Waaw, kon fulku mel na ni mane na nu ne, mane na nu ne, lu ne ngi ci. Waaw, loola moom day wane ne Sëñ Tuubaa wane na ne fulku lépp a ngi ci, lu ne ngi ci. Kon daal bi mu defee noonu nag, Sëñ Abdul Ahad mi nga xam ne borom gëstu bu foor la, gëstu na ci gëstu yu baree bari. Waaw, loolu moom xam naa ne moom da koo bindulu sax far ay yoon. Waaw, moom da cee sonnoon lool, fexe ba jot ko ci sëñ Moustapha Bassirou, dégg nga, toppatoo ko bu baax a baax, saytu ko bu baax, boole ko ci liggéeyam. Waaye nag it taxutoon mu sampagun ko moom. Waaw, maanaam di ko defee nii ko defee njaareem, mu toog di ko defloo noonu, moom defu ko. Da koo bàyyi na ko sëñ Tuubaa defe woon ci njaareem, sëñ Basiru doon ne ko ci moom, sëñ Moustapha Basiru doon ne ko ci moom, moom noonu la bàyyi woon rek mu wéy. Ginnaaw bi nag ci la ndigal yi xam naa di tasaaroo ndànk-ndànk, di génn ndànk-ndànk, ndax murit moom du def lenn lu dul ci ndigal. Lu mbir baax baax ci ndigal rek la koy teg, door koo def. Kon daal ma mën laa xamal ne cosaanul fulku moom ca boroomam la tàmbalee. Moo ko daan taxawul boppam ba di ko taxawuloo taalibeem ba nim fi bàyyi ko sunuy gis. Dégg nga, ay njabootam di ko taxawu. Njaboot ga nag mooy sëñ Basiiru, moom moo ko féetewoo woon. Ndax xam ngeen ne bi sëñ bi jógee moom fi mu nekkoon fépp sëñ Basiiroo fa ne. Waaw, moo tax bagage yooyu yëpp ci moom la nekkoon. Lam doon def it mu di ko def. Waaw, sëñ Basiiru moom dafa am cër bu rëy ci sëñ bi ci wàll googu. Ndax nam féete woon ci njaareem rek noonu la sëñ Basiiru féete ci njaareem. Fam ne woon fa la ne woon, lam ne woon ca la ne woon. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Lii daal mooy fulku. Waaw, fulku daal ngi noonu, cosaan laa ngi noonu ba fii mu agsi fi ñun. Waaw.
Xam naa sëñ Modou, ci biir wax ji da nga wax wax ju am solo, mooy keroog bi ñu demee Njaareem am na ku ma doon tooñ si nii sax naan ma na nga xam ne nag ci fulku moom original bi fii la moom. Waaye nag wax ji da nga cee wax lu am solo, mooy da nga ne murit du def lu dul ci ndigal. Kon fu fulku raam ba yegg fa rek, wala mu dox ay jéego ba yegg fa rek, ndigal la ko fa yóbbu. Waaw, ci biir loolu nag mu yegg si fii fi Kaolack ci jàkkay murit. Loolu moom da nga ñu ci taarixal tuuti rek balaa ñu dugg ci waxtu julli daa mel ne.
Waaw, bismillah. Fii xam naa ne saa waa ji moo ci ëpp xam-xam, ndax man dañ maa woo rek ne ma kaay jàng. Waaye 2010 daal, 2009 yaakaar naa bu ma juumut ci lañ ko tàmbali woon fii 2009. Léegi nag masxoon bi ma yor xawoon na sooxe tuuti, waaye ñu daal di ma koy wax, ma laaj ci ndigal, sama sëriñ jox ma ci ndigal lool, ne ma loolu kay tubaarkàlla bu ñu la woon ca saase rek ma bàyyi la nga dem defi ko, waaye bu beneenee na nga dem defi ko. Muy sëñ bu baaxee Mbàkke sëñ Xaasim, moom kooku ku bëgg lu baax la, fu ñuy defee lu baax lu ne ma nga ca. Nee na sëriñam ñëpp laa, sama taalibe doon taalibeem ñëpp. Taalibe bu baax bu ne sëriñ bu baax bu ne sëriñam la, sëriñ bu baax bu ne taalibe bu baax bu ne ab taalibeem la. Moom fiirut, moom noonu lay doxee. Mu ne ma demal defee ko nañ ko bëggee, te xam naa ne mën nga ko. Xam naa loona mu waxee nag moo ma dimbale ba man cee ñot ñoti da yombut. Ma ñëw ca 2017, tubaarkàlla, Yàlla dimbale ñu, ubbil ñu ci bunt bu yaatu. Ma bokkoon kooku ku ñuy wax sëñ Basiru Sàll. Sëñ Basiru Sàll yoroon téere xuraaniye bi, ma yor masfoon bi. Ci laa ko fekk, maa koy njëkk a jàng masfoon, ma noppee mu jàng xuraaniya. Noonu lañ doon def di ko def ba daaw jéeg rek Yàlla def moom ñëwut. Ba mu ko defee nag metti woon na ci man lool, ndax ñaari masfoon ñaari yëpp maa ko boole woon, ndax sëñ bi ne ma njàng njàng rek la. Waaw, dañuy déglu rek, jàng jàng rek la. Moom ku bëgg lu baax la, sëñ Modou Guèye. Waaw, ne ma dàmbalil yëpp rek, weer yàggut, yàkkamti wu ñu cam. Ah, ma def noona, ma toogee jukki ñaari jukki yëpp, ma jàngee bi ba mu mat, ma dal di jàng bi ba mu mat. Noona laa def koor ga. Waaye loola moom du ñu ngóora, xam naa sëñ bee fa jaar, waaye loolu nit mënu ko. Ba Yàlla def koor ga mat, ñu daal di toppatoo ci gone yi nag, am ñu ci man di ñot ñoti fi mu ne nii ba ñoo ma ciy jàppale. Waaw, ku mel ni sa rak Alaaji Mbuub ak Abdou Akim Diouf, ñoom ñooy awante fi mu ne xuraaniya bi, bu kii jàngee tey, kii jàng suba, comme ni Ablaye Jaxum Paak Gajaga di def ci njaareem. Waaw, bu ko defee man ma féetewoo masoon ba ma féetewoo woon rek, man ci la ma sëñ bi féetewoo. Waaw, kon daal lii mooy Taarixub fulkub jàkkay murit bu ma juumut. Waaye nag bu imaam waxee wala sëñ Modou Gueye wax wala sëñ Moustapha mi wax, moom dana gën a leer. Waaw, waaye li ma dund moom mooy loolu. Man daal dund gi ma dund mooy dund jàng naa ko 2010 moom ba budut 2020. Waaw, mooy looñ doon wax couvre-feu moom keroog at moom rek laa ci ñëwut couvre-feu. Waaw, si yëfi jàngoro yooyu ñu doon wax. Waaw, waaye loolu kon mel na ni jàng nañ ko ren 13 at. Waaw, yaakaar naa ko. Waaw kay.
Sëñ Mour, xam naa kon dañuy bàyyi ba julli rek, bu ko fee imaam ñëw, waaw, ñu wéyale ñoom ñu wéyale ci incha Allah. Baax na, jërëjëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.